Yu rafet, mbaax gi ak bëgg Sëñ Tuubaa gi. Waxtaan wi ñuy def, bokk nga ci ñi ñu ci poussé bañ ñeme ci. Mooy li nga wax léegi rek, ndax bi ma koy tàmbali danga ne ma di nga ci am ndam ndax xaafisu xuraan nga. Loola kon lu ma ci am rek, wax jooja bokk na ca. Yàlla na Yàlla sàmm ca dëgëral la. Wane ni sëñ bi rek la ñor, mooy bërki dem nga jóge Amérique. Waaye sëñ Mbàkke mi nga ñëwal it, ñim dëkkal ñëpp ñu bëgg Sëñ Tuubaa lan. Baas bi ñu fi teew ñëpp ci mbooloo mi fi lañ dëkk, ñi ci ëpp dëkkunu fi, waaye Sëñ Tuubaa leen fi indi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla fay leen seen jéego yu ñu fi ñëwee. Bu kàddu yi wàññi ko rek nag dina neex. Waaye Jeng Saala, noo ngi lay siyaar, ñaan Yàlla barkeel télé bi. Sëñ Tuubaa nag day koo xam ni bi ko Yàlla indee àddina, mu nekk fi ba jóge fi, moom deful lu ko astafurlaa du fekk wala lu muy rëcc. Sëñ Tuubaa deful lu muy rëccu. Te ñun kenn ku nekk ci ñun bari na bokk ci ñun ñoo xam ni am na bis bopp boo sañoon doom sa dund ndax lañ ca defoon. Boo ko xamee wala bu ko nit ñi yëgee, bu ñu ko yëgul, yow xamal ko sa bopp. Am na bis bopp boo sañoon du am sa dund. Moo xam kàddu gu ñaaw goo waxoon nit, moo xam foo moye woon Yàlla, moo xam lu ndax nit boo ko xasee, xas wi lu mu yàgg yàgg, bu ñu ko nettaliwaatee day mel ni ren nga ko wax, donte mat na 20 at, day mel yaa ngi koy doon wax. Am nettali du màggat, moo tax looy def na doon lu baax. Sëñ Tuubaa nag kenn mësu koo nettalil ñu ni ba mu waxee nangam diw ñëpp a dal seen gémmiñ ndax wax ci ñaaw ja. Déedéet, mësul wax lu ñaaw ci dundam. Moo tax dafa waxoon ni buy bind, Jibril mooy jàpp ci maggam yii di ko dëgëral. Sayani fil xatti zul ayzomi war na waral jinaasa kallusoomi. Kuy bind nag Jibril di la dëgëral, wala sa mbind dina leer. Ndax Jibril kat moo tax alxuraan ñëw, ci moom la ko Yàlla doon jaarale mu ñëw ci Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa tamit daa waxoon ni mbind mi bu koy bind, aras day jaayu ak kursi yu. Aras nag li koy jaayuloo bari na lool. Benn day jaayuloo aras mooy jooy ab jirim, aras da ci yëngu. Am na leneen lu yëngal aras lu dul jooy ab jirim, mooy aw fen wu ñàkk solo. Kon aras ndeke gaaw naa yëngu, mooy fen da koy yëngal, jirim bu ñu lekk alalam, naqar gi mu koy naqari, aras da ci yëngu. Xam ngeen aras nu mu toll? Adduna 225 réew la, aras ëpp na ko 1000 yoon. Loolu mooy aras. Lu xalima ku ko mën a yëngal nag, xalima gi du xalima gone, ki ko doon bind amul nawle. Te moom su bindee aras day yëngutu ba Yàlla yëg ko. Malaaka yi yenu aras sax ñoom dañuy sàbbal ci mbindum Sëñ Tuubaa mi. Sëñ Tuubaa nee na: isa katabtu ihtasu arsul baaxi waxtasa bi tasbihi kulla malaki. Saa yu ma bindee rek aras jaayu na ba mu yàgg, mu ni malaayka yi ñoom su ma bindee dañuy yokk seen sàbbal ga. Dañ naan: ah, ñun de kenn mus ñoo dégg ko sàbbal sàbbal gu toll nii, xaaral ñu yokk suñu pëseef. Li xalami ihtisaasu xarsi lay maha ibaaxin kullu jaani lay. Nee na waaye yëmul ci aras sax, waaye malaaka yi ko yenu juróom-ñett lan, muy fadat wa yaayilu, wadat fa yaayilu, ak wakam ka yaayiloog, wasat ma yaayiloog, waxat ma yaayiloog, wasanja yaayilu. Ñii ñoo yenu aras, ak wasam sa yaayilu. Juróom-ñett lan. Aras ëpp na dina junni yoon ñu yenu ko taxaw, du yëngu, du am problème. Lenn rek moo koy yëngal, mooy jooy ab jirim ak aw fen, ndax lu naqari naqari gu naqari Yàlla. Leneen rek moo koy yëngalaat mooy mbindum si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Nee na ñoom malaayika yi ko yenu sax, Sëñ Tuubaa nee na boo leen fekkan ñee ñu yenu aras taxaw, nga laaj leen: yéen kuy seen soppe? Ñu naan ñun Sëñ Tuubaa rek lañu bëgg lañ lay wax. Waaye Sëñ Tuubaa, lu tax nga am lii? Mu ne Yàllaa ma ko terele de, du man. Akramanillaahu bi kawnil xamala li harsihi ahibati wal kumala. Sëñ Tuubaa nee na nga dugg àjjana di dox, miir boo xool fekk ñu tàpp ñu bind fi mbindum Sëñ Tuubaa. Dox ba mu yàgg gis ñu bind yaa sal jalaali yaa muntaali yaa xerewaali ajub duhaay. Dox ba mu yàgg gis ñu bind antal karimu antal xaddimu dara adumu fi ka sanaa yi.
Dox ba mu yàgg gis ñu bind yesuru kamini ay suma kunti yaa muy fa adi waruuhi bil basarat sa tay yi. Nga laaj àjjana luy seen puukare, ñu ni ñoon mbindum Sëñ Tuubaa rek la ñuy puukare woo, moo tax ñu bindal lu ko fii. Akramani bi kaw ni xatti hinda mimma yubahi fil jinaani junda. Kooka moo newoon njëriñ ne Gabon 7 ans, Yàlla bindul ndaw leen. Mooy bàyyu Alaaji Fallu Mbàkke ak sëñ Saliou Fat Jaxate ak Sëñ Blaat Marema Jaxate. Kooku mooy seen baay. Kooku nag giir gu ñuy wax Gonjox la bokkoon. Baayam ab siin la, sëñ Mamar Anta Sali. Sëñ Fallu bu sab jax réew la. Borom Daaru Moxti, sëñ Mbàkke Madina, maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk maam, seen maam yi ay jaafuñ lañu. Sëñ Blay borom dër bi, sëñ Ibrahima Mbàkke ay dawal xaaj la, seen maam yaa nga gànnaar. Sëñ Saliou Fat Jaxate, sëñ Blaat, sëñ Soy ba ay aawe lañu, seen maam yaa nga dëkk Mbakol. Sëñ Mour Moustapha ak sëñ Mbaara, Cheikh Mourtala góor Yàlla ay seey lañu, seen maam yaa nga dëkk Kokki. Sëñ Masamba ab Gomaay la. Sëñ Bay Jaxate, sëñ Abdou Xaadir mii ay walit lañu. Sëñ Mourou Boussa Jeng, sëñ Moussa Naawel, sëñ Siid Abdou Laaj ay teegeej lañu. Ñoom nag li ñuy baax baax ay néeg yuñ bokk, sëñ Moussa Ka dañuy leen foo ci mën a bokk, bokk ci kër daamoo ko dàq muy sëñ Tuubaa. Wéeg géeñ mbaate néegu géej daroo beeg néegi seey du te bàyyi askan ba nga bokk te dem Mbàkke mbaa Tuubaa. Mu ni fu la neex ci Kajoor mën nga faa gane jamono. Kajoor ay buur a fa nekk, mooy muy Mbaakol. Pir nag ay nit alxuraan a fa nekk. Moo tax mu ni juddu Pir melow Mbaakol suful doomi jaare nii, ndax ñoom seen teeñ ya ñoo daa raamal Sëriñ Tuubaa muy dame ya garmi ya. Sëriñ Tuubaa dara foorut fu moom, baax rekk la bëgg. Kooku nag moo bindoon xasida yi fu sot fu ruqe ak fu xat la ko doon bindee. Moo tax xasaayit kenn du ko yëkkati ñaar ñii, baadoo la ak milliardaire bu xamul boppam. Kenn waru leen yëkkati xasaayit. Baadoo la kenn du ko yëkkatil xasaayit, milliardaire bu xamul boppam kenn du ko yëkkati xasaayit, parce que ko ko bindoon ko sonn la. Gabon la def 7 ans sëñ Tuubaa, juróom benn koor la fa koore, bu koor jotee doom lu mu ndogoo, xobi garab lay yéey. Jërëjëf, xobi garab lay jël, muy garabu mango, yéey ba doom yi sax ba doom yi sàppin, mu naan ndox mi daal di sànni garab mbay gi. Xam nga bu noppee lu sëñ Tuubaa lu muy wax? Alhamdulillahi rabbil alamin, nem dog naa sama koor gi, jeex na ba subaati. Mu sëñ Fallu la woo mu ñëw, mu ni ko jàngal xis dëgg yaa xayra day fin, mu jàng, mu ni ko mu nekk, mu ni ko jàngal yaasal bu saraati. Bi mu jàngee bàggal, mu ni ko Fallu Mbàkke, mu ni Mbàkke Bàll, mu ni ko mbaa xam nga diggante ñaari xës yi lekkuma fi lu cin togg, ndax gu njëkk gi bi weer wi teru laa ko bind, geneen gi bi weer wi jeexee laa ko bind, muy weeru koor, waaye lekkuma fi lu cin di togg. Day woor ba dog jot doom lu mu ndogoo. Xoolal métti yi ñu ko doon teg. Sëñ Tuubaa nee na métti di fàtte naa ko. Lu tax nga fàtte ko? Mu ne tagg Rasulullaay gi ma doon defa tax. Ansaaniya imtidaahu nadd bu xatadi jumlata ma la xetoo na wa matadi. Musul dund stress ci dundam, dara musu ko naqari. Sëñ Tuubaa mooy benn bu Yàlla sàkk boo xam ni Yàlla kenn mu ko ñaareel, Yàlla rek kom te Yàlla benn la ca muy sëñ Tuubaa. Mel ni mbindeef du ñëw àdduna ñuy la moog sëñ Tuubaa bokk ñëw nuroo. Keroog bi sëñ Moussa Ka di ko tagg, dafa jël sëñ Fallu ni ko yaay baayam, ñëpp la teg fi suuf, ni ko yoway bàyyu Alaaji Fallu Mbàkke abool faadili àqan xaddimu taaxa, yoway liggéeykatu taaxa muy Seydina Muhammad wasaa sirtu habibi wanaa la jaaxa. Léegi nag tàmmil naa tagg sëñ Tuubaa, surtout Balla balaa wax ndegam xamoo daam. Ñu ne ko kan la? Mu ni yaara moom sang yi Mbàkke, sangub sëriñ daam Abdourahman Lo moo tax muy wax. Nee na kër sëñ Tuubaa wala kër maam Maaram ñëpp ay chaîne lañu. Sëñ Tuubaa mooy kër ba caqub kër ma aram mooy diggal ba nuy raas. Sëñ Mor gi xamul luy diggal. Sëñ Moussa Ka dane woon Seydina Mohamed gii cal la jara ràngoo per bi lee jara nas diggal balaa yow Rasulullahi Yàlla wo. Mooy sëñ Moussa Ka ñëwaat daal ni sëñ Tuubaa caqub kër ma aram mooy diggal ba nuy raas, ñi teew ak ñi teewul asal du seen maas. Mooy ndaama la gàccoon ci gétti waa Faas ya, taraw yaarami Faas ya ak rijaal yi bokk naas ya. Li may bëgg wax nii nag, benn waykat laa dégg télé bi mu koy way. Ma ne ko yow de sëñ Moussa Ka njëkk na la ci waykat bi dani wër naa wërngal àddina mbaa ku mel ne dina amati. Ma ne ko sëñ Moussa Ka ko wax de. Sëñ Moussa Ka moo ne sa ñaari bët yi wëndeelu ko fu la neex ci àdduna doo gis ku mel ne Serigne Touba. Alaalam tara xay naaye mis la sayxi kamaalan wa jamaalan asala wasxi.
Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas, na ngeen diglu mbindam mi borom aras maas. Xam ngeen ki borom aras mooy Yàlla mi nu sàkk, moom maas mbind mi. Nu mu maase mbind mi jar naa leeral de. Sëriñ Tuubaa moo ni saa yi may bind sama mbind mi lawhul mahfuus lay bàyyi ko di ñëw ci man. Kitaabati min lawhi rabbi tunxalu laa yamtari fiha nabiyun yanxilu. Nan la fay bàyyi ko? Mu ni sama xalima gi ma yor téye ko, moo xalima Yàlla ga jàkkaarloo fa lay sottee di ñëw ci man. Waa jëha lawhi wa xilaami lawha wa xalama lasi hada wawha. Waaw, nu mu fa nekke? Mu ni boo demee aras, boo demee lawhul mahfuus, da ngay fekk mbind mi nekk fa, ñu tàppe ko fa, mu dëgër fa. Makkante nii fii lawhi wa xalami wa minhum yaxusu ilman xalama. Sëñ Tuubaa nee na mbind mi arrangé wul kàccoor yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ñu ko déggee samp seen xel. Kitaabati kabatatil fujaara. Moo tax yoonu Yàlla man Sëñ Tuubaa du ma ci rawante ku Yàlla bind. Wa fi sabilillahi lan ujaara. Wala dee leen jàng xasaayit. Xasaayit ku koy jàng di dem sawara, Yàlla sakk ko. Sëñ Tuubaa moo ni Iblis mi bari doole mi sax xasaayit arrangé ko. Iblis kàccoor la. Sëñ Tuubaa nee na su déggee ma tagg wenn way Rasulullah yi day samp xelam wuy isam tadaatul muntaxa la si sabax tafdiluhu bakkal lahin wa abax. Sëñ Tuubaa Iblis nu muy dawee? Mu ne comme ni golo di njaabe ngir ragal sama xelima faral lahinu ka fira lil xir di ila siwaaya baaxeen bi tardi. Xamu nu xës day mel mooy Sëñ Tuubaa dañuy wax sëñ Masamba dama jëndal ma fooy. Ndeysaan mu jënd ko indi. Sëñ Tuubaa sëpp daal ji téye fooy yooyu mu téye. Jamono ji moo gën a kawe jaamu Yàlla ak mbindeef yi, parce que daa dugg ci loxol Sëñ Tuubaa, dugg na ci loxoom. Moo tax moo gën wajjal xalaati si bii wa xalami xeere xibaarati wa xeere sulami. Moo gën lu dul moom, ndax ci loxol Sëñ Tuubaa la dugg. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na saa yi ma bindee wala ma jàng rek gis luy dëggal sama yaakaar. Isa katabtu aw xaraxtu xaada illa ya maayu xaqu rajaa. Saa yi ma bindee wala ma jàng gis lu dëggal sama yaakaar. Iblis sax daa bari doole lool, waaye saa yi ma bindee wala ma jàng day am gàcce ci kanamu soldaar bi. Iblis ay soldaar la am, mbooloo mu bari la àndal yor armée, waaye day am gàcce ci kanamu soldaar bi, soldaar yi am gàcce fi kanamam. Isa katabtu aw xaramtu wajila iblisu fi junoodi wa xajila. Moo tax Sëñ Tuubaa dañu woon man musuma def bàkkaar, ay caaxaan Yàlla ma ci génne duma ko def. Musuma def bàkkaar, Yàlla génn ma ci caaxaan, musuma ko def. Lu tax mu ni lu ñàkk fayda sax musuma ko def, musuma fo ci samay loxo, musuma def lu amul njariñ. Xarajtu bi fadlillahi min kulli batinin ilal xaqi wal iman billahi yarsaxu. Moo tax mboolem màng siini barke yi suñu borom dama ko ubbil ma jàkkaarloog moom àdduna ak alaxira nag. Xazain rabbi futihat li wa saxsaxat li xeyri aza dunya wa uxra wa barsaxu. Sëñ Tuubaa nee na Rasulullah yow da ngaa baax ba noppi laa biir ca doo tricher ca bari xam-xam, nasiun bila xisin alimun muallimun saqiyun bila ma ne kalaamun ñu layinu. Doo defal ni teraanga mukk naa ko bu doon man doo am nangam. Sëñ Tuubaa ne loolu dalul Seydina Muhammad. Te Sëñ Tuubaa nag lu Yàlla xañ yonent bi fay na ko ci Sëñ Tuubaa. Xam nga ni Seydina Muhammad xamutoon turam, boo ko bindee jox ko du ko mën a liir, te ku Yàlla bind moo la gën. Ay waaye ñu teewlu sulhul Hudaybiya, xàll yi moo doon bind accord bi, daal di bind Muhammadu Rasulullah. Loolu may firi ndawul Yàlla li. Yéefari ne ko effacé, bu ñu gëmën Yàlla ko yoon duñu xeex ak moom. Mu ngi leen du ma ko effacé, xalaatuma ko. Yonent bi ne ko àll yi jërul, amul solo, war ma sama tur rek ba ma xàmmee ko naa ko effacé sama bopp. Daal di jël bi ko effacé ko. Xamul turam, te ku Yàlla bind moo la gën. Xam nga lu tax xamul turam? Yàlla moo man programme. Bu fekkoon yoon sa salaam mën naa bind mën a liir, dañ naan moo créé alxuraan ji. Moo tax mu xañ ko yooyu yëpp, wax ko ne ko sa ndeyjoor doo ci mën a bind wala taqutoo bi yaminika isan la tabal ma buti loona. Sëñ Tuubaa nee na bor ba maa ko fay bi ma ñëwee àdduna. Yemi nii àlla yaa day nu xattin xawaari dan bi xidmatin xili sil madin saxat yi. Bind na lu ne. Xam nga ni ki doon bind xasida yi 7 tonnes 500, ay bëtam amul jafe-jafe, mais bu 75 ans la dund, guddul fan Sëñ Tuubaa, waaye ak a bari may. Yonent Yàlla Noox gën a gudd fan Sëñ Tuubaa, 950 ans la dund, bi muy faatu 86 personnes, 86 personnes ñoo ko gëm. Xanaa ñun mat nañ 100. Sëñ Tuubaa rek lañu gëm. Sëñ Tuubaa c'est réussir na to ba pare 75 ans yoo xam ne Sëñ Tuubaa 42 ans la am ànd ak tubaab bi, 42 ans sec 33 ans yi Ci loxoy tubaab bi la ko nekk. Moo tax màggalu tubaab, xam nga lu ñu màggal? Mooy demu kaso Sëñ Tuubaa la ñuy màggal. Parce que ay noonam ñoo ko jàpp, wax dañ ko yóbbu kaso. Mu ne ñoom da jàpp nu ma, damay foog dañ maa jàpp, Yàlla ma boole ak ñoom, waaye ñu mënuñ ci man dara. Lu tax muy damay dem dellu si waat. Xam nga ni moo tax léeg-léeg nga dégg sax koy way naan ki ma waajal, ku ma waajal nga jël pay. Loolu Sëñ Tuubaa ko war a ndamoo, kenn waru ko ndamoo. Xam nga lu tax? Mooy sëriñ bi bi muy dem dañuy Yàlla waajal na ma, boole ma ak Alxuraan, boole ma ak Rasulullaay ak saxaaba yëpp ànd ak sama ginnaaw ak ahlu badar. Rafiqi kitabullahi wal Mustafa nabi wa saabo fil bari hina adoor. Kooku la Yàlla waajal. Sëñ Tuubaa Yàlla bàyyiwu ko benn yoon bi mu ko waajalee. Xam nga lu ko Yàlla defal? Mooy bis penc ñëppay tiit, ku la mën a koo mën a dégg day tiit, bu ñëwee day jaaxle. Xamul tax muy jaaxle? Parce que daa am lu ñu war a régler. Yéefar yi duñ dem bis penc parce que wutuñ fa dara de, ndax ñoom xam na fa nu jëm ba pare, dañuy dekki wuti seen sawara. Moo tax wutuñ fa dara lu ñu war a régler. Xamu ñu fay daje, ñi gëm Yàlla ca dooni jullit, wala ñu bokk, wala ñu gëm ab gëm daal ab religieux rek, moo xam ñu gëm ko, ñoo fay daje. Waaye Sëñ Tuubaa nee du ngeen ma gis. Waaw, lu tax duñ la gis bis penc? Muy la taxoon Yàlla, li tax Yàlla war koo def, man loolu nekkuma ci woon, yoruma lu ñuy régler. Sëñ Tuubaa nee na bu ñëpp juban Yàlla fa mu bis penc. Tribunal yi ci àdduna ni la bu ñëpp juban jërul muy am réglé ta moo tax bis penc am. Nee na ku amul lu ñu lay réglé wutoo fa dara. Fooy nekk, fooy nekk? Kon mu ni ma nga fekk ñu ma orienté sama kër yi aljanna ya. Ida li rabbi xanatil wujuhu fa lil jinaani minhu li tawjihu. Moo tax daana wax ni sëñ Mbàkke Juuf la wax ni ko Mbàkke Juuf, mu ni Mbàkke, mu ni ko ndax xam nga ni àdduna ak seytaane mënaluñ ma dara? Waa Mbàkke, lu tax mënaluñ la dara? Wàññi effet bi. Mu ni bi leen Yàlla bind fi sama kanam la ñoom ñaar. Ñoom ñaar bi leen Yàlla bind fi sama kanam la. Bi leen Yàlla bind fi sama kanam la ñoom ñaar, muy àdduna ak seytaane. Waaw, nu mu nekkee fi sa kanam? Mu ni man de bi ma jugee damaa doon dem fa Yàlla, Yàlla ni ma jaaral ca yonent bi, mooy dalani laahu ala Muhammadin, Yàlla ma tegtal Sayyidina Muhammad mi. Foo xamee Yàlla? Mu ni ba ma koy xam du tey, Yàlla jóge ci kattanam ak nameelam tegtal ma boppam. Dallani la xudratu wal irada ala lazi yafalu ma arada. Ma dem ci Rasulullah mu delloo ma ci Yàlla. Bi ma àggee nag Yàlla ni ma addunaa ngi nii. Ma ne ko adduna mooy lan? Mu ne ma ay nit ak jinne fay dëkk. Kiy wax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bu fekkee bëgg naa gudd fan na diglu. Léegi-léegi ma wax ko fi ne coow yi am ci sunu baas yi, Cheikh Omar Foutiyou Tall waxoon na ko, waxoon na ko bu yàgg avant Sëñ Tuubaa gane jamono. Boo demee ci téere Sëñ Musaa bi ñu wax dikku Cheikh Omar Foutiyou ma nga fa. Nee na ki war a mujjee jamono fii lay gane jamono ci Mbàkke Bawol. Sëñ Mor Sylla la ko wax, daal ne ko waaye ñam jamonoonte dama leen a yërëm. Lu tax? Mu ne ko duñ digloo. Nee na ñi war a jamono teg Sëñ Tuubaa duñ digloo, ñàkk digloo moo tax ñu bari mun ñoo jariñu Sëñ Tuubaa, ci ay murit lañu ba tey xamaguñ li xew. Jërëjëf.
Sëñ murit ngir jëmmi xasida yi jug leen wax ci xasida yi sëñ.
Waaye sëñ bi nee na ngeen ñëw teral ko ngir Sëñ Tuubaa xasaay yi.
Sëñ Ibrahima Sarr Ceerno, bu la neexee nga ni ab waalo waalo la. Sëñ Moussa Kalaamu la, yaa ngi may dégg. Ceerno waalo waalo la, Ceerno waalo waalo la, Mauritanien la, Gambien la, ab Saalum Saalum la, Kajoor Kajoor la, Bawol Bawol la, Njaambur Njaambur la. Maa nga ganee jamono Saalum ca Poroxaan, Gàmbi lañ ko ngéntee, dëkk bu ñuy wax Njaabakunda. Keroog bi ñu koy tuddal ca Njaabakunda, guddi gi mu gane jamono lañuy toj Paos Kuto, booy dem Poroxaan di nga ko romb. Fital yi ñu dégg muy tàkk, loo moo def jeexit bi borom daaru di yore fital.
Gàmbi lañ ko ngéntee ca Njabokunda. Sëñ Tuubaa àndoon na ca, ànd ak baayam tuxu Gàmbi, ñu rawale leen fa. Borom Daaru Muxti ñu tudde ko Cerno Ibrahima Sow, turandoo waa nga dëkk Magaama ca frontière Mauritanie ba, moo tax ma la Mauritanien la. Demba maamam nag dafa jugoon Waalo, juru mujjin maar ayib Samba ayib Matar Ndumbe Modou Faxu ja Njàgg ayib sax Fadis Diop borom Daarul Muxti. Kon Cerno Waalo Waalo la. Borom Daaru Muxti bàyyam maam maaram a sañcoon Bawal, maam maaram Balla Aysa Mor Anta Sali Cerno Birahim, kon Bawal Bawal la. Borom Daaru ku bari personnalité la. Alxames la gën a jamono ci yor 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 yorub alxames la gën a jamono ca Poroxaan. Sëñ Tuubaa ñëw jàngal ko jàng, sëñ Tuubaa ñëw moo bind toqantel gi. Bàyyam da ko fekk mu jàng alxuraan, ma nga toll ca aaya bu ñuy wax waaqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan. Xamulu aaya bii firi? Yonent yàlla Muusa moo ne woon yàlla sama doomi ndey ji muy Haaruna def ko yonent, ndax sama làmmiñ leerul, ma bëgg mu leeralal ma, ndax dafa doota mën. Aaya ji fi la sëñ Tuubaa toll, bàyyam ñëw ni ko Ahmadu santal yàlla, gan gi gën a jamono mooy mottali sab liggéey muy Cerno Birahim. Sëñ Tuubaa 10 at la mage borom Daaru Muxti, moo ñëw wër néeg bi jàngal ko aaya yi wax mu sabaatul mun jiya, juróom-ñaari saar la. Sëñ Moussa Gane nag guddi keroog la sëñ Tuubaa sange cëri Cerno yi, moo tax musa ma yàlla ci dundam. Waaw, 10 at ngay sange cëri nit ba duma yàlla. Waaw, koo doon wër néeg bi daal di koy léemu léemutu tànk bi. Moo tax borom Daaru Muxti bu la histoire waxee sëñ Tuubaa kan la jàngal wax ba mokkal, kenn ngay tudd muy Cerno. Amutoon jot, maam Cerno rek la taxol, da ko doon yar ni ko Cerno dama bëgg nga sàmm. Mos na ko gis mu génne ci néeg Soxna Fatou Diop, sëñ Tuubaa ne ko Cerno looy def fii? Noonu naa ci néeg jigéen nga génn. Mu ne ko déet, sama néeg yaay la. Mu ne ko góor bu ñu koy tere néeg jigéen, néeg ndeyam a tax bu fa duggati ci ndawam. Moo tax maam Cerno baax, produit wu sëñ Tuubaa la. Borom Daaru Muxti amul ko gën ndax sëñ Tuubaa ko defar. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa moo ko defal loolu, jàngal koy saar, daal di koy sange ba mu sama yàlla. Jërëjëf. Moo tax sëñ Tuubaa wax ni waykat bi nee na maam Thierno, sëñ Tuubaa ko ne baa ni ko bàyyil ba xëy ni ko bàyyil, Thierno jàngal ñi fi raw. Ku jàngal sëñ Fallu ak Seex Musaa yaa jàngal ñi fi raw, ndax kenn rawu leen. Ba pare nekk doomi ndey sëñ Tuubaa. Arab day wax ni tabe gi gën a foor mooy tabe sa bakkan. Olof ni tabe sa daraja moo gën a foor. Borom Daaru tabe na ci darajaam, tabe na ci bakkanam, ndax benn mooy bokk ak nit bàyyi. Te sëñ Tuubaa gënul borom Daaru Muxti fu mu bokk de, gënu ko fu mu bokk de. Jërëjëf, moo ko gën nag ci wàllu mbaax, waaye gënu ko fu mu bokk, ndax seen ñaari yaay yi ay doomi ndey lan. Soxna Jaara yaay mooy soxna Asta Walo Mbàkke. Borom Daaru Muxti yaay mooy soxna Faati Sa Jóob. Xamu ko jur Faati Sa Jóob, ab salawbe moo Asta Walo bokk benn bàyyi, Amadou soxna bu saay seen bàyyi maam maanaam moo ko jur. Kon ñoom ñaari seen ñaari yaay yee bokk menn maam fa Mbàkke, ñu del bokk benn bàyyi am barke. Kon ndeke borom Daaru Muxti bu dee ci juddu ak waajur, sëñ Tuubaa gënee ko foofu, ak mbaax la ko gënee, waaye du ci ay waajur. Mu bàyyi loolu topp sëñ Tuubaa, kon tabe na ci dara jaam. Topp sa doom yi bàyyi lu jafe la. Bi ci des mooy wut na sëñ Tuubaa jamono boo xam ne ku ne war na faa faatoo, mu tay la bakkanam, kon tabe na ci dara jaam, tabe na ci bakkanam deretam. Sëñ Tuubaa mos na ko wax ne ko Ceerno, yow de yàlla dalaa rendi ci bëgg ma, yàlla moo la rendi ci bëgg ma. Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Borom Daaru ku tabe la woon. Sëñ Musaa Ka bi mu koy tàgg dani li may bëgg wax nag baykat yi xam nañ ko, tabee tabe ba mel ni mar-mar, te aaya aaya ba mel ni par-par, li mee ci nag mu ne su ko lim may na moom sàq man fa kër Balla ba jàpp. Nee na ku ko mos a laaj borom Daaru may na la, mus la wër ci dëxal kuy laaj yi lim faj aji soqa dawul xaaji. Sëñ Bass Anta Ñang mooy xalifaam, yàlla na fi yàgg. Nee na borom Daaru daana maye 10 séet ci benn bis, lépp la ca war a dem moo koy joxe ci genn guddi ndax tabe. Borom Daaru bëgg gi sëñ Tuubaa mooy sëñ borom Daaru rek la sëñ Tuubaa ñi may def dara mu ñëw dindi ko. Bu ñu waxee sëñ Tuubaa ñu ne ko Ceerno ko dindi, mu ni Ceerno damaa dégg. Te nag sëñ Tuubaa bañ ko laajee ni ko yow sëñ mut ja paxaa ko laaj ndax di wàllu yi la, mu ne ko limal.
Mandumbe, mu ne ko Mandumbe murid saadix la, ëpp na wàlliyu. Mu bind maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko Ibra Fall fa ma nekkoon ci nekku fa, fu mu nekkoon ci nekku fa, mu yilif joj jamono.